قالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. إخوة الإيمان والإرادة، أيها المسلمون والمسلمات، المشاهدون والمشاهدات في كل مكان، نرحب فيكم ونسلم عليكم بأجمل تحية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yu tedd yi ànd ak nun ci seen émission Fawzeyni ci réew mi ak ci bitim réew, noo ngi delsiwaat ci aljuma ji nin ko baaxoo amale 6 waxtu ci ngoon jàpp 7. Ngeen koy ànd ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri, di leen ndokkeel ci aljuma ji, di leen nuyu, di leen ziyaara, di ci jiital saaxibul fadila Sëriñ Muhammadul Muntaqa Bachir mi Cheikhul Xadim. Yal na Yàlla dolli ko kàttan, dolli ko wér, te yàggal ko ci kanamu njaboot gi ba mu àggale mboolem naal yu tedd yi mu naalal lislaam bi, naalal ko yoon wi. Di ñaanal njabootam gépp ci ginnaawam, yal na Yàlla dolli leen wér ak tawféex. Di ziyaara kilifa diine yeeg kilifa aada yépp, di ci jiital sunu wasiila Sëriñ Hamzatu mu Sëriñ Suaybu, di ñaan sunu boroom dolli ko wér ak tawféex, waaye di ñaanal boroom kër gi Alaaji Ahmadu Mbàkke yu fay, di ñaan sunu boroom dolli ko defal tawféex ci barkeb turandoom Cheikh Ahmadou Bamba. Nu ngi nuyu bu baax sunu nijaay Seex Balla Coro Sàmb di saytu liggéey bi ci kaw, waaye di nuyu mboolem ñi ko àndal ci biir kër gi, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Delsiwaat ci seen téere bu am solo boobu bi nga xam ni mooy Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu daymaan, muy téere bu Xaadimu Rasuul sunu yaakaar liggéey ci xam-xamu tasawuf, liy tax jëf joo jëf nga génne ci cëru sunu boroom ngir Yàlla nangu ko ci rafetal, mu tënk ko ci jàngale moo xam ni bàyyiwul dara ci àdduna, bàyyiwul dara ci àllaaxira. Mbokk yi, nu ngi taxawe woon ci fi sëriñ bi di wax noon yi doomu aadama bi am, rawatina abid bi nga xam ne day jaamu Yàlla, jug di wuti boroomam, noon yi ko mën a gàllankoor ci wut Yàlla. Mu njëkke woon saay-saay bu mag bi di seytaane, ak fi muy jaar, ndëgg sërëx yi muy tegal jaamukatub Yàlla ngir yàqal ko. Indi woon ci ay firnde, indi ci ay tegtal, ku mel ni Birsiis, ku mel ni Balaama Ibnu Bawara. Léegi dem naag nun ci àdduna, da di noon bu mag a mag boo xam ni ñaare képp ku ko def ci sa xol, gëm ko lool, bëgg ko lool, mu gàllankoor la ci booy wut Yàlla. Foofu la nu taxawee woon. Kon tey ñu war a àndaat ak yéen ci noon bu mag boobu di àdduna, nga xam ni lum la wan du dëgg, ci wor képp lay mujje ak jaam bi. Cheikhul Xadim nee na: faslun, lii ab teqale la, chapitre la, buntu la. Mu ne wa minhu, bokk na ci noon yi nga xam ni mën naa yàqal nit ki kiy wut Yàlla. Mu ni tiit duniyaa, bile àdduna ñu dëkke, addaniya, àdduna bi di way xeebu, way ñàkk solo, way suufe. Mu ni booy xool noonu doomu aadama bi wut Yàlla, ginnaaw seytaane bokk na ci àdduna. Àdduna mi nga xam ni lu ñàkk solo la, nee na addaniya, waaw, maanaam lu suufe la. Allati bi nga xam ni xaqiiratun, lu xeebu la, jiddan lool, la daa zil millati, fa boroom diine islaam ji di Yàlla sunu boroom, waaye ca boroom diine ju rafet ja di yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikhul Xadim nee na ba ñuy seet noon yi mën a gën a yàqal jullit bi wut Yàlla, jaam Yàlla bi wut Yàlla boroomam, ginnaaw seytaane bokk na ci àdduna. Àdduna nag, Sëriñ Bamba nee na lu ñàkk solo la, lu xeebu la lool ci képp ku am diine, doo ko teg fenn ngir xam fi muy mujje ak yow. Mu ni fan fudd na nga rocci, fan fudd na nga fëgg.
Yaddal xal bi, loxob xol bi la Yàlla defal, na nga ko fëgg ba mu set, fiihaa ci àdduna, li zuhdin ngir dëddu ko. Fan fut na nga yëlëb yaddal xal bi, loxob xol bi nga am, li zuhdin ngir dëddu fiihaa ci àdduna. Sa biir xol bii nga xam ni ci la lépp di fasoo, Cheikhul Xadim nee na dafa mel ni ab loxo ci nekk. Loxo boobu nag bu ngëboon àdduna, nga contrôler sa xol fekk loxob xol boobu nga wane ak dëddu ci àdduna ji. Mu ni kon fan fudd na nga fëgg yaddal xal bi, loxob xol bi, li zuhdin ngir dëddu fiihaa ci àdduna, li tazkuwa ngir mu mën a sell, mu ngi mën a sell allati jëf ya nga xam ni tubdiha yaa ngi koy feeñal min xaa tukkee ci àdduna. Kon sëriñ bi mu ngi nuy jàngal ni boo bëggee sa jëfi àdduna yi nga fiy jëf yépp sell, rafet, yiiw, bu fekkee danga am dara ci gëm àdduna ak bëgg ko, maa ngi lay digal nga fëgg ko mu rot, nga génne ci sa bopp gëm àdduna ak bëgg ko, ndax du mujjeeg yow fenn. Léegi nag mu nuy jàngal dëddu googu nu muy demee, dëddu ci àdduna. Mu ni xaqiiqatu zuhdi, dëgg dëggi dëgg dëddu àdduna, bi xawli man naqad, ci waxi ki nga xam ni ku gëstu la te am xam-xam te waxam wér, muy yenant bi alayhi salaatu wasalaam, ni mu jàngalee dëddu àdduna mooy nan. Cheikhul Xadim nee na tarkuka mooy sag bàyyi qasdaha jublu àdduna bi xalbin ci sa xol li samat ngir jëmmi Yàlla kepp. Kon soo laajee lan mooy dëddu àdduna, mooy mu wóor la ni yow sa xol bi la Yàlla jox fexe nga ba génne ci bëgg àdduna, mënulaa yóbbu fenn fu neexut Yàlla. Moom àdduna mënulaa jaral dara ba tax nga fàtte li la Yàlla déyal. Mu ni saa boo ko fasee ci sa xol ngir jëmmi Yàlla rek, ñu mën a wax ni dëddu nga àdduna. Ndax day bañ ñu jàpp ni dëddu àdduna mooy bañ a sol yére bu rafet, wala dëddu àdduna mooy bañ a am ci koppar yi, wala dëddu àdduna mooy bañ a lekk. Déedéet, du loolu. Bëggu àdduna mooy loo mën a am, donte alal la, donte yére yu rafet la, donte lu mën a doon, mënta dox sa diggante ak Yàlla. Yàlla dalay dàqal loolu. Ñu xam ni kon yow dangaa dëddu àdduna. Mu ni nag laa tafraxan, bul bég, bi sababil mawjoodi, ci sababu am amub àdduna. Képp koo gis li mu am ci àdduna tere koo nelaw mu kontaan ca lool, day tegtale ni ku bëgg àdduna la. Bég lool ci àdduna ni nga ko jekkoo. Koo xam ni yow sa mbégte mooy nga jekko àdduna képp, day tegtale ni kon yow ku ko bëgg nga. Mu ni laa tafraxan, bul bég, bi sababil mawjoodi, ci sababu am gi nga am, min haa ci àdduna. Waaye wala taxzan, bul jàq tam, alal mafquudi, ci ñàkk gi nga ñàkk dara ci àdduna. Kon lii tax ñu xam ni yow jullit xaqan nga, gëmoo àdduna, mooy loo mën a am ci àdduna doo ca bég ba ëppal ca. Loo mën a ñàkk ca àdduna tamit du la metti ba ngay xarab. Su ko defee ñu door a xam ne yow kon ku dëddu àdduna nga. Waaye ñaare bu ngeen seetloo nit ñi, ku ci jekku koom-koomu àdduna yi rek, da ngay jàpp ni sa lépp sotti na, xalaatatoo sax Yàlla sa boroom, ndax am nga oto bu rafet, am nga kër gu rafet, man ngaa wàcc sol yére yu rafet, am nga soxna yu rafet, foo bëgg a dem dem, ñépp di la dar rek, nga jàpp ni c'est fini, loolu mooy mbégte. Kooku koo gis ci moom, kon kooku àdduna la bëgg. Mu ni wa ilaa sax bu fekkee defewoo noonu, waaye Yàlla dalaa xañ ci àdduna, li gaa ñi am amoo ko, foo toog yaa ngi xul, yaa ngi ñaxtu naan man Yàlla dama fàtteek lu ma def Yàlla ak sama moroom yaa ngi nii am loo xam mënuma am dara. Koo gis muy doxe noonu, kooku tam ku bëgg àdduna la. Kon nit ñuy natte nit ni bëgg na àdduna mooy am amu àdduna tax koo beew kontaan ba ëppal ca, ñàkk-ñàkk àdduna tax koo mer ak lu waay am mu mer ca, jàpp ni moom dafa tardé. Koo gis mu mel nii ku bëgg àdduna la. Kon ñi xam àdduna Lu leen àdduna mën a indil, dañuy dal, xam ni bala moo yàgg ñu ñàkk ko. Lu leen àdduna mën a xañ, dañuy dal, xam ni Yàlla mën leen koo indil ci heure bu ko neexee. Ñu door a xam ni kon kii tegul fenn àdduna. Waaye koo xam ni bu xéewal yi baree mu beew, bu ñàkk ki baree mu ŋàññi, kooku du nit. Moo tax Sëriñ Tuubaa kon ni bul bég ci sababu li nga am ci àdduna, bu ci bég. Waaye tam bul jàq ci sababu li nga ñàkk ci àdduna. Ñàkk gi warulaa découragé loo trop, am gi tam warulaa pousser ci nga jàpp ne raw nga ñépp ndax am amu àdduna bi, ndax saxul. Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu mu man mee jàngale, mu ngi wax ci benn téeréem, nee na: àdduna yow waxal ak say far yu dof yi la nopp, xamal ni man mile Firdawsi di ndaw si ma nopp. Mboolem ku lay nopp xamul bon bon ji làmbu ci yow. Ku xam sa bon bon yi dal lay def ni médd mu nëb. Koo mës ni yëkkat mu jëm kaw, yaa ko sànni mu rot. Koo mës ni jabb sa yëf yi, yaa ko xëy ni këlëb. Yàlla xarab na la ak mboolem ku lay mayu gët. Sa lor gi Yàlla nañu moy fàww ak li ngay safu rab. Man dëddu naa la, ndegam yow mii danga bëgg a kaf, demal kaf ak gaa ya lay woo kay kolaa saka dab. Ngir xam naa ni koo diggéelit faaw wu mujj ko wor. Moo tax ma njëkk laa wor, soo yeboo nga xarab. Merloo nga, bégloo nga, tiitloo, jàquloo, toroxal. Teral, bonal, woyofal, diisal, sa ndab li du ndab. Kon àdduna ngoog, lum la ci jox tey, bu ëllëgee dina ko nangu. Ak loo mën a am ci àdduna. Nekkal président de la république, da nga mujj ñàkk ko, mel ni mosoo nekk président. Su boobaa ngay xam ne ndeke àdduna saxalul dara. Nekkal buurub àdduna, da nga mujj ñàkk sa nguur. Nekkal sëriñub àdduna, di nga mujj wàccub liggéey ñu lay ziyaara. Amali milliard, di nga mujj dootoo yor dara. Ndax di nga wéet ak ponkal mi la sàkkoon ci biir bàmmeel, dara nga dul yóbbu ci biir bàmmeel. Kon àdduna lu mu la jox tey, bu ëllëgee dina ko nangu. Su la joxee contentement, mbégte, naqar la ciy teg. Ndax loo bég bég dina xëy rey sa doom, wala mu rey sa yaay, wala mu rey sa baay, wala mu rey sa xarit bu la jege lool, te doo ci mën dara. Naqar daal di ñëw. Loo am am alal, di nga xëy suba teel mel ni yëf yi nangootul, lépp yi dellu ginnaaw, nga ñàkk. Kon àdduna dara saxul ci àdduna, lépp dañ koy ñàkk. Cheikh Mouhamadul Murtada Ibnu Xaadim Rasul radiallahu anhu daf daa wax ni: ndax xam ngeen ku yeewu? Ñu ni déedéet Mbàkke. Mu ni ku yeewu mooy koo xam ni li dul jeex daf koo war a gënal luy jeex. Li dul jeex daf koo war a gënal luy jeex. Te àdduna lépp day jeex. Li dul jeex nag mooy aljana. Waaw, moo tax jàngalekatu bayaan yi dégg yi nee nañu Yàlla daf laa indi ci melo bu difficile. Ndax dalaa def kuy jeex yow doomu aadama. Yebal la fuy jeex muy àdduna. Jox la yuy jeex muy mbooleem loo fi am. Liggéey loola nag lu dul jeex muy aljana. Kon kooku soo nekkul ko waane lool, te njaxlaf lool, te góorgóorlu lool, di nga perte àdduna ak alaaxira. Kon ñu bàyyi ci xel, àdduna dara saxul. Sëñ Bamba nee na képp kuy bég ngir yii la àdduna dénk, eggagoo ci Yàlla fenn, ndax xamagoo dara, ba tey yaa ngi dese bëgg àdduna. Képp kuy am lu la naqari ngir yii la àdduna xañ jox ko sa moroom, ba tey nee na xamagoo dara, mel nga ni ba tey nee na ku bëgg àdduna. Sëriñ Bamba nee na li anna hubbaha, ngir ni ki bëgg àdduna bi tabain ci nature. Tabia nit ki mooy koo xam ni dafa bëgg àdduna naturellement. Waaw, mënu ci dara. Am na ñu ni mel. Fi mu ne da ngay gis koo xam ni am na 60 at jëm 70, waaye ba tey xale la bëgg a doon. Xam na ni moom it faat na, mënatu la nekk xale, waaye ba tey day bëgg a nekk xale. Karaw gi mu amoon mu commencé bijaaw, da koy commencé okru di ko ñuulal, di nëbb bijaaw yi, bañ ñu ni ko yow mag nga. Ak boo nee ko ah grand rek, mu ni non, sa moroom la, ah duma grand nag. Waaw. Soo nee ko yaay booy, mu ni bu ma wooweete yaay, bëgg a nekkaat xale bu ndaw. Am na ñu ni mel. Waaw, te mag a ngi ñëw, mag a ngi ñëw, waaye bu mag dee ñëw day lànk, da koy repousser, bëggut a nekk mag, parce que loolu lépp day tegtale bëgg àdduna ba tey. Waaw, ba tey mu ngi dang-dangi àdduna rek. Fi mu ne ñi ëpp ay milliards ñooñu gën a wuti àdduna, santuñu, fu ñu toll ñu ngi dajalewaat di dolli rek, dolli ko ba kañ te dee di nuyoo, waaye seen yoon nekku ci. Kon képp kuy bég, Sëñ Bàmba nee na Ci am amu àdduna, sopp ko lool, mu nekk nature ci yow, nga xam ne dangaa bëgg àdduna, sopp ko. Ñu ne waaw, mu ne rasu kulli radan, mooy njiitu bépp alkande. Bëgg àdduna ci xol te mu nekk naturel ci yow, nga xam da nga koo bëgg. Sëñ Bàmba nee na soo ma laajee alkande yépp, kay seen njiit mooy loola. Kon alkande yépp bu ndajee ba gën a nekk ca njombaxtal la, ca kaw a kaw a kaw, ca sommet ba, mooy bëgg àdduna naturellement, nga xam ni yow àdduna rek ngay liggéeyal. Fi mu ne am na ñoo xam ni ñu ngi ci 70 at, waaye tey la ñu gën a bëgg àdduna. Foo leen fekk, foo leen fekk ñu ngi wutiwaat àdduna, doyluñ ci benn yoon. Ñu ngi bëgg a nekkaat xale, ñu ngi dàqanteeg poñetu àdduna, ñu ngi dàqanteeg caaxaan, du ñu bàyyi fo ba keroog ñuy dem ci bàmmeel. Kon loolu sëñ Bàmba nee na moo nekk ca kaw bopp alkande. Mu ni wama daraahu naasu, te nee na li ci yées nag mooy nit ñi xamuñu ko. Waaw, fi mu ne nii ki bëgg àdduna lool day lànk de, xamu ko sax. Waaw, fa muy àdduna yi mujj ak moom, boo ko waxoon sax mun dangaa iñaan. Sëñ Bàmba nee na nit ñi xamuñu loolu. Àdduna bëgg ko lool naturellement di ko dund, nee na mooy nday alkande. Waaye nag ne li garaaw mooy nit ñi xamuñu ko ba tey, ñu ngi koy gën a wuti. Waaw, fi ne koo ko ci wax mun dangaa soxor, da koo mënta am rek, dundal sa dund bu ko faale. Mu ni wa kullu sharrin minhu zo tafarruin min ajli za yatrukuha zol warai. Cheikhul Xadim ne wa kullu sharrin, bépp ay bu ngeen gis, bépp ay buy xew, bépp musiba buy xew, ñu ne ko waaw, mu ni zo tafarruin minhu, mu ngi bànqaasoo ci bëgg àdduna. Lépp loo gis muy xew di dal doomu aadama di ko yàqal rek, boo xoolee source ba, mu ngi bànqaasoo ci gëm àdduna ak bëgg ko. Nit bu iñaanee ñaare, ñu ni diw ak a iñaan, xam nga lu ko teg? Bëgg àddunaa tax mu iñaan lool. Waaw, ndax boo bëggee àdduna di ko xëccoog nit ñi, ku wuti àdduna da ngay jàpp ne yow la koy yàqal. Dana la jural iñaan, dana la jural ñeewaate, dana la jural caaxaan, dana la jural liggéeyante, dina la jural njëkkante, dina la jural xeebante. Yépp bëgg àddunaa koy indi. Waaw, diw moom it bu ma fontoo heure bi damay nelaw, lu muy def sama kër? Ah non, quand même, tëj sa bunt. Waaw, parce que yow àdduna ngay dund. Waaw, dootoo mën a jaxasoo kenn, kenn dootu la déranger. Yaay ak papa sax da nga leen di ber, mënatoo dund ak ñoom. Yow àdduna ngay dund, bakkan képp ngay toppatoo. Kon bëgg àdduna, danger bu ngeen gis mu am, nee na musiba bu am, gëm àdduna ak bëgg ko moo koy indi. Cheikhul Xadim nee na wa kullu sharrin, bépp ay bu ngeen gis, zo tafarruin, mu ngi nekk boroomuk bànqaasoo, minhu, ci hubbu dunya, bëgg àdduna. Min ajli saa, mu ni loolu nag moo tax yatrukuha, da koo war a bàyyi moom àdduna, zol warai, képp kuy boroomuk sàmm. Comme ay yépp bëgg àddunaa koy indi, kon ku bëgg a sàmm loolu sa digganteeg sa borom, dangaa war a góor-góorlu ba bàyyi àdduna ngir nga mucc ci ay àdduna. Mu ni ama xaraamuha fa tardun wa azab wa siddatul xirmaani aydan wa xijaab. Cheikhul Xadim nee na àdduna, xam ngeen ku fi nekk faaw nga dund. Dund googu dafa am yu la yàllay jox, am yoo xam ni ci biir dundin wi yu xaraam la ci, mooy lu Yàlla tere, kenn waru caa dem, muy lu xaraam. Am na ci biir dundin gi yu dagan, mooy yoo xam ni libre nga pour def ko, dagan na, dara nekku ci. Am ci dund gi yoo xam ni dégg nga ay jumtuwaay la yooyu dundee, sopp nañ ko, yooyu yëpp dafa am ci àdduna. Yooyu la la sëñ Tuubaa nag di indil. Am tam yu lënt. Yu lënt mooy yoo xam ni dagan ga leerul torop, xaraam ga leerul torop, ci diggante bi la nekk. Loolu mooy yi lënt ci biir àdduna. Sëñ Bàmba nag dina wax kon àdduna ñàkk soloom, mu ñuy wan nag li ci xaraam ak li ci dagan ak yi lënt. Mu ni amaa xaraamuxaa, bu fekkee yi nga xam ni dañoo xaraam ci àdduna bi ñuy dund, fa tardun, lan lay jur? Ak dàkku. Dàkku mooy yow mal xiyaam nga wuti si sa borom, bëgg lu baax, mu dàq la ci biti, ni la yow moom séquma ak yow dara, nit ku bon ki, demal ca sawara. Loolu mooy dàkku. Buntu yaakaar boo jëm ëllëg ñu repousser la nga dem. Kon képp ku nekk ci yu xaraam ci àdduna, séentul ëllëg ca yowmal xiyaam sa yaakaar tas, ndax dañ lay dàkku. Nee na wa azab, ak mugal.
Képp koo xam ni sa biir bii lu xaraam rek nga koy dundele, sa xel mii lu xaraam rek nga ciy xalaat, sa làmmiñ wii lu xaraam rek nga ciy wax, sa loxo yii lu xaraam rek nga ciy jàpp di ko ci jël, sa tànk yii lu xaraam rek ngay dox jëm ca moom. Sëñ Bàmba ne lim lay jural ëllëg yawmal qiyaam, maa ngi la koy teel a xamal ci àdduna, mooy Yàlla dina la dàkku, rejeté la, dàq la, waaye dina la mugal, dumaal la boppam. Mu ni ndax fa la yem? Mu ni déedéet. Képp ku gëm lu xaraam di ko dunde, dina la jural yawmal qiyaam wa shiddatul xirmaani, taruk xañ. Taruk xañ mooy ñu xañ la xañ bu tar bu mitti, gor sépp taxaw, nga bëgg lu baax fa gor ngay bëggee lu baax, ñu dàq la ni la doo fi am dara tey ci lu baax, ndax lu bon li nga doon dunde. Kon sëñ Bàmba nee na dunde yu xaraam yi ci àdduna dana jur ñu dàkku la ca Yàlla, dana jur ñu mugal la, dana jur ñu xañ la xañ gu tar gu metti. Aydan ba tey wa xijaab, dana jur kiiraay. Kiiraay mooy nga ni man sëriñ bi laa yaakaar, wala yenant bi laa yaakaar, wala nitu Yàlla sàngam laa yaakaar, wala Yàlla laay dese ndimbalam di ko yaakaar. Nga dikk ba bis pénc, ñu wut kiiraay, benn mur, doxale ko sa diggante ka nga yaakaaroon bu doo ko gis. Ne am na ñoo xam ne ñu ngi coow rek naan diw laa yaakaar, te yow mal xiyaam doo gisanteeg diw, parce que yi diw nekke woon ak yi nga nekke dafa opposé wu. Kon du ngeen bokk fu ngeen di nekk. Seexul Xaddim daana ko wax, mas na ko wax maam Seex Anta borom dërëm a ngërëm, rakkam ju tedd ja, radiyallahu anhuma. Da ni ko Seex Anta, xam nga lu wuutale àdduna ak alaaxira? Mu ni déedéet Mbàkke, waaye buñ ko mënee xam de dinañ jël. Sëriñ bi ni ko àdduna lu nit rëy rëy daraja di gisanteeg ñépp ñu lay gis. Fi mu ne Donald Trump li muy bari bari xaalis jiite les États-Unis, am na ñu koy gis régulièrement. Macky Sall mii di njiitu réew mi, am na ñooñ bu ñu ko bëggee gis tey gis ko. Kon àdduna moom loo rëy rëy màqaama ak loo bëri bëri xaalis dañ lay gis. Mu ne yowmal xiyaam nag demewul noonu, ñi bokkoon niveau li ñuy dund rek ñoo fay gisante. Kon bari na koo xam ni yaa ngi koy tuddoo te lu baax la mu nekk jéemoo ko Caaroy, bu ëllëgee da nga ko dul séen sax ba mu lay mën a dimbali. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sëñ Bàmba ni kon dunde lu xaraam dana waral ñu mugal la, dana waral ñu dàkku la, dana waral tam ñu xañ la xañ gu metti ca yowmal xiyaam, waaye dina waral kiiraay, benn rideau, benn mur barrière bu ñuy doxale sa digganteeg ñu baax ña nga yaakaar ñu tinu la ba duñ la gis di la tinu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon nañ moytandiku lu xaraam. Mu ni wa subhaatuha, bu dee wa subhaatuha mooy yi nga xam ne dañoo lënt. Yaa ngi jëfandikoo dara te xamoo àtte bi ci Yàlla wax, te loolu lu dangereux la. Di naan wala ngay lekk wala ngay dem ci bërëb boo xam ni dangaa tudde sa bopp jullit te xamagoo lu la ci islaam digal. Jullit du def noonu. Jullit bala muy wax dara day xool lu ko ci Yàlla digal. Bala muy dugg ci benn mbir day seet fan la ci war a yem. Bala moo lekk benn mbir day seet lan mooy àtteem ci islaam bu bëggee diineem sell. Kon dugg ci yu lënt nga xam ne xamoo ba xam dagan na, xamoo ba xam xaraam na, Sëriñ Tuubaa nee na loolu tamit li muy jur mooy état bun. Étape mooy lan? Yeddeel. Dangay dem ba ëllëg ñu lay yedd, ah yow noo sàggane woon bay jëfandikoo lii te lii baaxul. Day waral kon yeddeel, dugg ci lu lënt. Fil qiyaam, ca bisu pénc ba, taxawaay ba dafay waral ñu yedd la. Waaye lu muy waral ba tey, wa zulumaatun, day waral ay lëndëm lëndëm ak i tooñ. Képp kuy nekk ci lu lënt, di dugg ci lu leerul loo xam ni mu ngi koy def te xamut lu ci lislaam wax, dana waral ci moom ay lëndëm ca bis pénc ba. Waxisaa mun ak i xaste, day waral ëllëg nga taxaw ca gor ya ñu lay xas, xas yu métti ca kanamu gor ya. Wa malaam, dana waral tam gàcce ëllëg, gecce te gu rëy nga am yaraanga, ñu lay xas ca biir nit ña, nga am gàcce. Kon jullit lépp lu muy dugg war naa xam fan la ko ci islaam yemloo ak fan la ko ci islaam libéré. Bu ngeen seetee Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nekkoon ñaareel bi xalifa islaam ginnaaw yenantu bi alayhi salaatu wasalaam, daana wax ni tànn naa ñetti tuyaaba def ko muy sama dundin: al amru bil maaruf wa nahyu anil munkari wal iqamatu ala hududillaahi. Waaw, Seydina Omar mu tedd ma nee na def naa ñetti viatique muy sama dund. Bi ci njëkk mooy di digle lu baax ngir jullit yi di ci jaar, bi ko ñaareel di tere lu bon ba kenn du ci dem.
Bi ko ñetteel ma yem fi ma Yàlla yemloo. Lu mat a xam la, yem fi la Yàlla yemloo. Bari na koy def mbir ba nuur ci ay at door di laajte. Kon jullit bala moo duggati ci mbir day laajte lu ko ca islaam wax. Su waree wéy mu wéy, su waree taxaw mu taxaw. Bu ko defee dugg ci ay subbuxaat, ci ay yu lënt. Cheikhul Xaddim nee na axdu xalaaliha tafaaxuran xisaab. Nee na axdu xalaaliha, jàpp ci àdduna lu lew, li nga jël lew na ndax dara nekku ci, waaw lew na, waaye da nga koo jël tafaaxuran ngir tiitaru. Fi ne am na ñoo xam ni war oto dara nekku ci, lew na, oto boo xam ne yaa ko jënd ak sa xaalis lew na, waaye bu fekkee nag da nga koo jënd pour tiitaroo ko, koo romb ni ko maa la gën marque oto, waaw jëfoo ko moyen pour rek mu yóbbu la fa nga jëm, wala boog nga takk soxna ngir tiitaroo soxna si daa rafet nga koy wan nit ñi, wala boog nga jënd tissu jubluwoo ci sol sa yaram lu baax, waaye da nga cee jublu bëgg foo romb ñépp di ko coow. Kon léegi lan la lay jural? Tiitaru kepp. Am na nit ñoo xam seen dund gépp tiitaru la, mënuñoo wax te tiitaruwuñ. Waaw, lu ñu wax ñu ngi tiitaru. Waaw sama kër gi ma jënd, waaw sama oto bi, bi ma demee dëkk boobu, bi ma demee Màkka, diw de maa ko jox tey mu añ, tiitaru rek. Kon la ngay jëfandikoo sax tamu dagan ci yow, sëñ Bàmba nee na bu fekkee tafaaxuran la, da nga koy def ngir tiitaroo ko, xisaab day waral ëllëg Yàlla da lay régler. Waaw yow loo xam ni lu mu bari bari dañ koy régler ëllëg. Fi mu ne xaalis bi ngay tiitaroo, sëñ Bàmba nee na lu mu bëri bëri dañ koy régler ëllëg. Sunu boroom bala ngaa jéggi siraat di nga lijjanti xaalis bii foo ko jële, ndax lewoon na, foo ko jeexal, loo ci def, loo ci defal islaam, loo ci dimbalee say mbokk, loo ci moy, loo ci tooñ, lépp dinañ ko teg régler ko bala ngaa jàll. Moo tax ñi xam dara ci Yàlla bëgguñu lu ni gàññi, lu ñu suturloo képp a leen ñor. Bu ñu bëggee lekk ngir mën a dëgër jaamu Yàlla, ñu am lu ñu lekk. Bu ñu bëggee solo ngir sàmm sutura seen bopp, ñu am lu ñu sol. Bu ñu bëggee dem ci réew, am lu leen fa yóbbu. Loolu képp doy na leen ci. Waaye ñun nag bari la bari la lool, naa ami milliard ndax xaalis a xew, waaye lu mu bari bari sunu boroom am na fulla gu toll ni dina la inspecté bala ngaa jàdd. Te douanier yépp Yàllaa leen gën di douanier bu mag bi, njàccaar la lu mag, doo jéggi mukk frontière am jàll, te contrôlé wu la xeetu contrôle boo xam ni 15 du ko bàyyi. Waaw, 15 dërëmub jàmbur boo jël te xolam seddu ci, bala ngaa jéggi siraat di nga ko fay. Loolu moom fala budda, mënta ñàkk. Kon ñu bàyyi ci xel. Sëñ Bàmba nee na kon yu dagan yi ñuy jël ci àdduna sax mu lew lool, mën nañ koo dunde, waaye bu fekkee nag tiitaroo tax, nañu xam ni dañ koy régler ëllëg dong. Mu ni wa axduhu, la ñuy jàpp tam ci àdduna muy lu lew, waaye takaasuran dañ koy def rek ngir ëppalante. Alhaakumu takaasuru, alhaakumu takaasuru ataa zurtumul maqaabira kallaa sawfa ta'lamuun. Alxuraan waxoon na ni ndax da ngeen di continuer di ëppalante rek, ko ne naan diw maa la ëppale xaalis, maa la ëppale kër, maa la gën a yaatule kër, maa la dàq tissu, maa la dàq jabar, maa la ëpp ay oto. Waaw léegi pour lan? Sëñ Bàmba ne loolu lépp lu muy jur ëllëg régler rek ak mugal. Kon jarta ëppalante. Moo tax mu ne wa axzuhu, la ngay jàpp ci lu dagan ci àdduna, bu fekkee takaasuran da nga ko def ngir ëppalante, xadan ëllëg iqaab mugalu sunu borom képp lay jur. Boo ëllëgee Yàlla da ciy mugal jaam bi ko jàppoon. Mu ni wa axzuhu, jàpp ba tey lu lew ci àdduna, li shahwatin, ngir bànneex. Am na ñoo xam ni li ñuy wut ci àdduna mu lew lépp bànneex képp lañ ciy dund. Waaw, bànneex rek. Waaw, da nga ko waroon def kay mu nekk benn aala, benn moyen pour jaamu Yàlla, waaye boo ko bëggee def bànneexoo ko kese, bakkanu kese, lan la jariñati? Bakkan képp. Waaw, kon nee na ñiy wut dara lu lew ci àdduna te biñ ko wutee li shahwatin, dañ ko def ngir bànneexu àdduna képp, mu ni xisaabun, day jur régler sunu boroom xadan ëllëg, wa xabsun, day jur prison sunu boroom, ak carcel. Prison mooy xabsun, ñu tëj la ci kaso sunu boroom. Waaw, kon képp koo xam ni yaa ngi lijjante yu lew, te li ngay lijjante sax tiitaru ak ëppalante ak dunde ko bànneexu bakkan képp, day waral ëllëg ñu tëj la ci kaso sunu boroom. Te booba prison amul intervention, ku ñu fa tëj yàqu nga. Mu ne wa xabsun ak kaso.
Fiihi ca loola mu ni laa tartaa boo bu leen werante lii ma leen wax nag man sëñ Tuubaa. Mu ni wa axduhu, jàpp tam lu lew ci àdduna, kër dara nekku ci bu fekkee da nga koo wut ngir foo dëkk te la nga ko wute lew na, dara nekku ci. Oto dara nekku ci boo ko wutee ngir mu lay yóbbu te la nga ko wutee dagan lew, dara nekku ci. Waaye ne sëñ Bàmba nee na boo ko wutee nag ixtiyaatan, nga wut ko ngir bëgg a téye sa bopp, ndax tey ji boo amul it dem ci gaa yi rek, fi ne ku yorul dara gaa yi yor nga sonal leen di fa dem. Léegi nag bu fekkee am nga loo wut mu lew, nga jublu ca bëgg a téye sa bopp ba doo def lu warul, aw taatufan, wala nga bëgg koo def ngir mën ca di xettali alal waraa ci mbindéef yi, aw taafufa, wala nga def ko ngir fegu anhum ci ñoom. Kon mën ngaa wut lu lew ngir téye sa dignité ba kenn du la yeb. Mën ngaa wut lu lew ngir taxawu jullit yi di leen protéger. Mën ngaa wut lu lew ngir fekk sa bopp ba kenn du la yàqal liggéey bi ngay defal Yàlla. Sëñ Bàmba ne su fekkee looloo tax nga wut kon alal ja, li yaslamoo, ngir ñu mucc ñoom nit ñi, minhu, ci ki ko wut, wa yaslama lahu, te moom mi ko wutit mucc ci yàqu nit ñi. Mu ni diinun lahu, ngir rek diine islaam moo tax mu wut ko, téye diineem. Mu ni xayrun, mu ni su boobaa kon yiiw la. Kon day bañ rek nga ni lii ba sëñ Abdoulaye Diop Bichri wax ci télé bi daal tax na man bàyyi naa wuti xaalis, bàyyi naa wuti mbubb, bàyyi naa wuti oto. Déedéet, wutal bu fekkee wóor na li doo ci def yii muy tere. Da nga koo wut ngir téye sa dignité ba ku la warta yeb du la yeb. Da nga koo wut ngir mën cee dimbali jullit yi loru ni yow di say mbokki taalibe. Da nga koo wut ngir téye sa dignité ba kenn du la dépassé wala kenn di la dugal ci luy tax nga weddi Yàlla. Nee na bu fekkee loolu rek a tax nga wut ko ak mën cee sàmm sa diine li nga bëgg a taxawal Yàlla nga def ko, sëñ Bàmba nee na xayrun, kon su boobaa yiiw lay doon. Mu ni sawaabun, su boobaa tam di ci am yool bu rëy. Mu ni xuz lahu, kon jàppal ci alalu àdduna la ca lew ngir loolu ma la wax. Mu ni summal kafaafu hë una afdalu min faqrin wa min ghinan li daf'i ma yain. Summal kafaafu, topp nag nga wut ci àdduna loo xam ni dana la doy sëkk, dana mate sëkk rek la mën a yem, nga wut ca lu yem lu la doy sëkk. Sumal kafaafu, topp nga wut ci alalu àdduna lu yem ci yow sa dund rek, nga xam ni wutoo ci ay milliards pour di ëppal, wutoo ci ay 1000 francs, waaye da nga cee wut loo xam ni sa dundin mën nga cee dund dund bu tranquille, bu normal, bu simple. Sëñ Bàmba nee na hë unaa ci àdduna afdalu, moo gën, min faqrin, ci ñàkk. Ndax it day bañ nga ñàkk torop, ñàkkit neexul. Waaw, sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu wax na ca wolofalu xarnu bi, nee na ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram, xolam di njaax, daa ceebu tey ngay añe laax, jaaxal na mboolem xarnu bi. Kon ñàkkit baaxul, ndax ku ñàkk ñaare kenn dootu la boole ci dara. Ku ñàkk ñaare ku la warta yeb dana la yeb. Ku ñàkk ñaare dañu lay xeeb, dañu lay noggatu. Kon ñàkk torop baaxul. Nañu am lu yem rek, bu mu ëpp waaye bu mu yées. Nit li gën ci moom mooy dund gu diggu doomu. Moo tax sëñ Bàmba ni summal kafaafu, topp nga wut ci àdduna loo xam ni tak fii ka dina la doy sëkk. Hë unaa ci àdduna bi afdalu, moo gën, min faqrin, ci ñàkk, wa min ghinan, ak ci tam koomal lool. Àdduna boo ko seetee, ñi ci am alal lool sonn nañu, ñi ci ñàkk loolu sonn nañu. Ñana ci noppalu? Ñi am lu yem rek, am sutura, mën nañoo dox ci mbedd mi, kenn du leen escorté, ñu dem doxi seen aajo. Fi mu ne ñun sunu consort gi nga xam ni amuñu lu ni gàññ, ñun bu nu bëggee dem marché Colobane dem fa nuggi léegi génnaat ñëw, kenn du nu sonal. Bu nu bëggee dem Dakar gii, fu nu ci bëgg a dem, dem ci place yi waxtaan ak nit ñi. Suñu demee suñu kër gis suñuy doom, waxtaan ak ñoom, kenn du nu garde. Lu tax loolu neex? Parce que dañoo yor lu yem kepp kepp, loo xam ni buñ ci joxee dépense, defar lu ci attaaye ju neex, def ci sunu naana, wut sunu soowu mbaanik njarlu ko, mën nañoo tëdd sunu kër recevoir sunuy gan. Waaye tey buñ duggoon ci cadre milliard, déedéet, dootuñu ko mën. Tey kay ku nekk milliardaire ci réew mu mel nii, boo demee tey ca marché ba lépp léegi ñu wër la, jox la téeméeri soxla.
Nit ñi commencé la encercler, am ñu daw téyel la say dàll, dootoo nekk. Sa kër gi nga dëkk, say doom amatuñu bànneexu gis seen baay, dañ lay garder. Yaa ngi ci avion yi, yaa ngi ci tukki yi, yaa ngi woote téléphone, da ngay dem ba mujj gi da ngay surmené ndax xaalis bu bari. Kon alal ju bari tamit coono la, ñàkk gu bari coono la, parce que kenn du la boole ci dara. Bu sa nawle yi di def dara pour téye seen diine, doo ko mën. Yaa ngi lijjanti ci dépense, yaa ngi taxaw ci buntu kër yi ñu lay jéppi. Kon ñàkk gu metti coono la, am gu ëpp coono la. Moo tax Sëñ Bàmba ni sumal kafaafu, am lu la yem képp kese, lu simple, hëhunaa fii ci àdduna, afdalu moo gën min faqrin ci pauvreté ñàkk, wa min ghinan ak ci richesse bu ëpp fortune. Li daf ima yain, ngir nga mën a jiñ lépp luy xew. Tey boo amoon lu yem rek, lu mën di xew di nga mën a xam noo cay nekke ba normal. Soo amoon tam, dégg nga, loo xam ne li ngay dunde képp la, dara dootu la jaaxal. Waaye boo amee lu ëpp, da nga sonn, dootoo mën a téye sa bopp, dañ lay contrôler. Milliardaire yépp a sonn. Waaw, da nga mujj sax di wax lu dul dëgg. Waaw, allo allo, waaw sëñ bi, dama bëggoon a ñëw sa kër de, nga ne ah maa ngi jéggul, damaa génn nekk ci ay marché. Fekk lan? Da nga kaa mënta jox te rus koo gàntu, nga mujj di wax lu dul dëgg. Kon léegi dugal na la ci wax lu dul dëgg ak bàkkaar bi ci nekk ak ni mu dangereux. Ku am alal ju ni gàññi, jigéen ñi dinañ la yomb, te ñaari seen tentation neexut a mucc wala Yàlla dimbaliwul. Ñépp a lay fëgg. Man ngaa wéet sax, jigéen ñëw léegi sa néeg, dama lay jox sama bopp ndax dama laa bëgg, fekk bëggu la, alal ji la bëgg. Ku am lu ni gàññi, xeebe dina la yomb. Yenn saa yi nga jàpp alal ji rek, gis ko mu fees sa bët, nga romb nit xeeb ko, yàqu la ca ba faaw. Ku am lu ni gàññi, yombal xiyaam dañ la poñe, dala ngaa jéggi siraat. Ndax mbokk yi, ndax yaa ngi ci daan def la war? Ndax yaa ngi doon romb jàkka, jàkka ja yàqu, nga tabaxoon ay immeuble di ko luye ngir sa alalu àdduna? Ndax tabaxoon nga jumaa ji Yàlla defaroon, ñuy néegu Yàlla ñu fay julli? Ndax bi nga rombee sa bàjjan sàngam mu tawat moo waay, ndax jëndaloon nga ko ordonnance am? Te yaa ngi doon yàq lu bari ci pookarewu. Kon yooyu réglé la. Moo tax Alxuraan ca sóoratu Taaxa mu ni wa man arad an zikri fa inna lahu maisatan dankan wa nasuruhu yowma alqiyamati ama qaala rabbi lima asatani ama wa kuntu basiran qaala kazalika atatka ayatuna summa nasitaha wa kazalika al yawma tunsa. Daxul al azim. Alxuraan nee na képp ku ma may alal ju bari tax nga beew ba dumóoyu sama alquran, dumóoyu sama diine, dumóoyu jëf ju baax, duma la wax dara man Yàlla, dama lay bàyyeeg sa alal ndax ku gore laa. Waaye dund gu xat laa lay may, dund gu seere, te bu yombal xiyaamee booy dekki dama lay silmaxaloo. Su ko defee ngay kaas naan bi ma nekkee ci àdduna njàkkaar laa woon doon gis, lu tax ma ñëw fii silmaxa? Yàlla ni la dama la yónnee woon ab téere jaarale ko ci ngën ki yenant, yónnee la woon ku baax muy Sëriñ Tuubaa, wax la liggéeyam, yónnee woon la ay imaam yu bari, yónnee woon la ay daara, nga lànk gëmm ca déye sa xaalis di ko noose. Tey noos amul. Man Yàlla duma fàtte, waaye dama lay fàtte fàttelu ci biir mugal tey. Mata bàyyi xel la, te loolu yomb na lool. Dund gu seere gi ñu am nag, fi mu ne koo gis muy ñee ay milliardaire daa xamagul dara. Waaye nit ñu sonne, boo xamoon dara dootoo leen ñee. Yenn saa yi nga gis milliardaire boo xam ni danaan xawma lu ma doon amee alal, su ma yëgoon sax am lu yem rek dund ci quoi, ñu bañ maa xam, man noppalu, sonn naa, parce que bokkatul ci dara, bokkatul ci dara, ndeysaan, bokkatul ci dara. Waaw, da nga leen di yërëm, dafa metti, bokkatuñ ci dara. Barki démb rek, Yàlla xam na ko, maa ngi koy waxtaan ak sama tante ju baax, soxna Fat Dieng, maa ngi koy ziyaara, di soxna Serigne Mbuub CCBM, mooy ñaare la, maa ngi koy ziyaar bu baax. Dem barki démb rek, ndeysaan, ma ne ko ana sama waa ji Serigne, mu ne ma mu nga ca kaw sëñ Ablaay. Waaw, da ngay dem ba sax da nga leen di yërëm, seen doomi bopp, seen jàng bu jotee man maay fay jéeg yépp, moom day toog bañ ni ko xale bi am na bag rek dem na ci dëkk sàngam, loolu la ciy am, ndax loolu la yëf yi tëddee. Borom alal yi dañoo sonn, da nga leen di yërëm. Waaw, kër gi dañ leen di ran, mënatuñoo dem fenn, xew-xew bu am dañuy yeble, bu nu teewee ñu sonal leen, gardien yi dañuy taxaw ci buntu kër gi di leen aar, dootuñu bokk ci dara. Kon yaa ngi ñee milliardaire, waaye dund gu metti la am. Yàlla ne dund yu metti la ñu am. Waaw, da nga leen di yërëm. Kon Sëriñ Bamba nee na boo amee ci àdduna lu doy rek loo dundee, lu simple, waaye rek xamal ni am nga lu gën alal ju dul jeex, am nga lu gënit ñàkk, doy lool lool. Mu ni wa saahibul ghinaa i in yakun shakur yafuq ala zi faaqatin kaana sabuur.
Waaw, loolu moom lu leer naññ la. Am xaalis it baax na nag, ndax Sëñ Tuubaa ni bu ca am lu ni gàññ, waaye am ca lu yem nag, loo suturloo baax na. Ñu ni ko lu tax? Mu ni wa saayibul xinaa yi, ki am alal, in yakkoon ndeem nekk na shakoor di sant. Wax ñu am alal te santoo. Cant nag daa bari ay xeet. Cant nekkul ci naan alhamdulillah rek yor naa alal, déedéet. Sant mooy nga xam ni romb nga ay million nit yu amul genn wàllu li nga am, te Yàllaa la ko jox. Bala Yàlla joxee booli, maa ngi ziyaara sama baay bu baax a ko daan wax, maa ngi koy ñaanal Yàlla dolli ko leer ca barzaq. Góor gi Ousmane Seck, góoru géwél gu dëkkoon Pikine, ku déggoon wax, nee na ma: Ablaay, ma ne naam. Mu ni bu la Yàlla joxee booli, jox say moroom palaat, te defaloo Yàlla lu tax nga am booli, say moroom defuñu ko lu tax ñu yori palaat, sunu boroom dalaa séddaleloo. Nee na boo séddalewul nag, Yàlla ku am fulla la, day nangu sa booli jox la ci palaat yi bala ngaa séddoo te ñu sédd la. Rikk waay mbokk yi, milliard ni mu toll, boo dundoon 100 ans di dépenser 60 000 par journée, muy door a nekk benn milliard. Nga gis ko ci am ay 100 milliards, 200 milliards, ne ci réew mu toll nii te doo dimbalee dara, jàpp ni yaa ko war a lekk yow rek. Nga dend ak 20 maisons, ay kër am fi ñu dul dépense, nga war koo recenser, xam ñépp jox leen, nga ne ci pat. Nga romb gor su sonn di yalwaan ci mbedd mi guddeeg bëccëg, mu wóor la ni boo jëloon 5 millions laaj ko soxlaam, tabaxal ko kër gu tolloog moom, def ko dépense, wutal ko benn place mu toog ci kër gi, dina bari loo dimbali sam réew mu wàññeeku. Nga denc milliard doo dimbali ku Yàlla bind. Kon kooku déggul liñ ko wax, dafa yor booli te nanguwut a sédd borom palaat yi. Yàlla nag ku am fulla la, day nangu sa booli jox la ci palaat yi bala ngaa séddoo te ñu sédd la. Lu mat a bàyyi xel la. Kon cant gi mooy nga xam ni lii la Yàlla dénk, xañ na ko ñu bari jox la ko. Cant gi mooy lii la dikkal ci loxo jàmbur la jóge dikk ci yow. Cant gi mooy am na ñu tolluwul ci âge bi nga tollu dee. Cant gi mooy bu neexoon Yàlla nga ami milliard dootoo mën a lekk sax, ndax bala ngaa lekk ñu déggalal la benn raccord. Waaye yooyu yépp mu génne la ci, jox la teddange, boo génnee ñépp ne gongo, sa yére rafet, sa paysage rafet, ñu lay garder, mu jox lay milliard. Waaye dangaa war a tam sant Yàlla ci yeneen jaam ñi leen ci dimbali. Kon loolooy cant gi, dimbalante te Yàlla tax, jaamu ci Yàlla te Yàlla tax, balaa dee di tikk mugal di dal ci sa kaw. Kon Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee da nga am alal tey sant, yaa gën fuuf ci ñàkk tey muñ. Sew sew a nekk foofu, a sabru muñ muñ. Yàlla nee na inna Allaha maa sabirin, waaye ci Alxuraan moo ni la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Dafa am ñaar ñu mës a ñëw ci Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ñu nuyu ko. Sëriñ bi wax kenn ki noo def? Mu ni ko maa ngi sant Mbàkke. Sëriñ bi jël xéewal gu bari xëpp ko jox ko. Ni ko ca des noo def? Mu ni ko maa ngi muñ. Sëñ bi ni ko dama la jox dara, banaa la ak Yàlla, ndax Yàlla moo ni ànd naag ñi muñ. Waaw, kon ku sant moom ci saa si ngay gisee li koy dolli. Moo tax sant féete kaw, sant am teraanga di ci sant Yàlla moo gën fuuf ñàkk tey muñ. Du ñu benn. Sant ëpp doole, ndax cant lu bari ci dugg. Ndax boo cantee di nga dimbaliwaate te Yàlla tax, boo santee di nga delloo Yàlla war maam, boo santee di nga ci lekk, di ci naan, di ci saraxe. Xanaa nga ñàkk a sant nag, yor alal te santoo, kooku moom dafa yées. Waaw, fi mu ne am na ñuy yor alal te dara dañoo nay. Waaw, nay lool, jàpp nañ ni xamuñu sensu partage, duñ jox kenn, duñu dimbali. Waaw, ni ma koy waxee ci ay conférence ñuy reetaan, genn góor gu nay dëkk ci menn réew, ñuy waxtaane ak nayam. Ku jóg ni cey góor sàngam aka nay, aka nay, ñu koy coow rek, ñépp xam nayam. Benn bis rek nay gi ñépp di ko waxtaane, ñépp xam góor gi ak nayam. Koo wax mu ne xanaa du paa sàngam aka nay, kooku de mosumaa gis mu jox nit dërëm. Bis mu génn nii ñëw rek yor 200 000 fayiku ko, def ko ci jibo ji ci poos bi. Nay gi tax mu ngi ko takk ba mu dëgër dugal ci biir tubéy ji. Waaye 8 heures di jot, 20 heures ci guddi, muy dox ak njaxlaf ndax xaalis bi mu yor rek daanu ci benn teen. Bi mu nee yëlëb daanu ci teen bi, tell ji ñépp dégg ko, dëkk bépp daw seendoo bëgg koo dimbali, takk ay buum yu dëgër yool ko, yoor ko ko ci teen bi, ni ko bàyyi diw, jàppal, jàppal, ñëwal. Waaw, ñu naan ko andil, andil, andil.
Loxoom lañ koy laaj kat, indil sa loxo pour jàpp ci buum gi, indil. Mu lànk, jàpp ne xaalis bi mu def ci poos bi lañ koy laaj, te mu ngi bëgg a dee ci teen bi. Doom ji jaar fa rek ni lan la, ñu ne ko sa papa daanu ci teen bi. Mu ni léegi dafa mënta génn, ñu ne ko ah, boobu ba léegi ñu ngi koy yoor benn buum naan ko indil ba sonn mu bañ a ñëw. Mu ni yéen a tooñ, sama papa daan nay xamul indil, indil gi ngeen ko wax moo tax mu jàpp ne xaalis bi ngeen di laaj ngeen ko am. Ñu daal di jël buum gi jox ko, am am, jàppal yaa ko moom, am am. Mu door a jàpp ci buum gi, ndeysaan génn. Kon ku nay noonu lay bindoo, day jàpp ne du jariñ kenn. Waaye ki nga xam ne daal woomal na, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jox ko wërsëg, bu dee mu ngi ciy sant, di def li war, di dimbaliwaate, di ci sañse, di ci yor xet gu baax, di ci sant boroomam, moo ëpp yool ki nga xam ne daa ñàkk tey muñ. Moo tax Sëñ Bàmba wax ni wa saahibul xinaa yi, boroomu koom, in yakun ndeem nekk na shakur di sant, yafuq kon dana féete kaw ala zi faqatin ci boroomu ñàkk, kaana joo xam ne nekk na saboor di muñ. Kon mbokk yi, ñu taxawandi, ñu ubbil nu ligne téléphonique bi. Bu fekkee sëriñ Mbàkke Mbóoj mu ngi dégg wala sëñ Babacar Diop, nu ubbil nu ligne téléphone bi ànd ak li ci des mbokk yi. Su ko defee ñu mën a tàbbi ci seen émission Fawzeyni, di ziyaara mbokk yépp ci seen émission, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaanal sëriñ Cheikh mu sëriñ Abdul Qadir, di ko ndokkeel ci màggalu démb gi ñu doon defal jàmbaari islam, ñeenteel bi xalifa sëriñ Touba, sëriñ Abdul Qadir. Nu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, sunu boroom taaf nu ci barkeem te dolli leeram ca biir aljannatul firdawsi. Di nuyu bu baax a baax ku mel ni sunu soppe, sunu xarit colonel Ousmane Gueye foofu ci cité Fadia, di ziyaara tam soxnaam soxna Khady Ndiaye, madame Gueye. Waaw, moom jëmm ju baax la, sëñ Ousmane, nu ngi koy ziyaara bu baax, di ñaanal sunu ci barke maam Cheikh Issa Diène, xéewalam yokk, teraangaam yokk ci barkeb Sëriñ Touba. Niki noonu ñu ngi ziyaara bu baax sëriñ Aline Badara Faye bu impôt et domaine, taalibe sëriñ Saaliw, di sunu soppe lool, di jàmbaar ci yoon wi, di ci jëf. Yàlla na Yàlla dolli xéewalam. Di ziyaara tamit colonel Ousmane Faye bu douane, di ko ñaanal sunu boroom dolli tawféexam moo ay soxnaam yépp, soxna Adja Awa Makalu, soxna Xujja Fall ak njabootam gépp, Yàlla na Yàlla barkelal leen. Di ziyaara soxna Roqaya Gueye ca Géejawaay ak soxna Maram Ndiaye ak borom këram sëñ Baara, di sunuy soppe yoo xam ni dañuy topp jataay bi di ko ànd ak nun. Soxna maa Ami Mbàkke bintu sëñ Abdou Kumba Suuna ca Touba, nu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ziyaare sangam bi sëriñ Taala Ndiaye, surtout sëñ Daaru Asan Ndiaye. Nu ngi nuyu waa Touba yépp, den ziyaare soxna Ndey Diouf ci parcelle, Adja Ndey Diouf, ñu ngi koy ziyaara bu baax, moom tam du raté émission bi. Di ziyaare bu baax a baax soxna Mbëgge Jeng, waaw, di ko baax a baax, di soxna sëriñ Alaaji Góora Sekk, jàmbaari sëñ Touba jooj ci Pikine, nu ngi leen di nuyu, den ziyaara, di ñaan sunu borom dolli seen tawféex. Alaaji Góora Sekk ku mën a jëf la ci yoonu murit, ku bëgg sëñ Touba te jeex ci. Di ziyaara tam soxna Adja Assu Fay Koña fële ci VDN bi, moom it di sunu jigéen bu baax, di ko bëgg yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu mbokk ya ca Mbuur, mbokk ya ca Cees, ya ca Kawlax. Xam naa sëñ Babacar, bu dee yaa ngi ñuy dégg rek, nga bàyyil nu xel ci téléphone bi, nga ubbil nu ligne téléphonique bi, su ko defee li des ci jataay bi mbokk yi man cee tàbbi, nu ànd ak ñoom ci seen émission Fawzeyni. Nu ngi ziyaare ñi ci kër gi tam di ci liggéey ci diggante journaliste yi, di leen nuyu bu baax a baax. Sëñ Ousmane, nu ngi koy ziyaar bu baax, sëñ Ousmane Ba, tubaarkàlla, moom dama bëgg journalam, olofam dafa rafet lool, waaw, te mu boole ci li am solo muy discipline ak politesse. Bëgg loolu sëñ Touba, nu ngi koy ziyaara, ak ku mel ni sëñ Moussa Ñang, di ziyaara tam sëriñ Mbàkke Mbóoj ci réalisation bi, sëñ Babacar Diop ñu ngi koy ziyaar bu baax, sëñ Ousmane Mbuub, di ziyaara bu baax sëñ Mansour Guèye ak mboole mbokk yi ci kër gi rek, oustaz yi fi nekk. Xam naa sëñ Babacar, bu dee yaa ngi ñuy dégg, nga ubbi nu ligne téléphonique bi, su ko defee mbokk yi ci des mën a tàbbi ci jataay bi, àggaleeg noonu li des ci émission bi, fésal seen mbégte. Nu ngi siyaara bu baax a baax waa Géejawaay, sunu dëkkuwaay, di sant mbokk yi yëpp, di siyaara sunu wéejur bu baax wu ñuy wax ajaratu Maguette Diouf, di sëtu sëñ Babacar Ndiaye Cargaan, dëkk ak man, soxna Issa Seck, soxna Fat Ndiaye, di siyaare ñoo ñëpp, di siyaare sama mag soxna Fama Diaw ak njaboot gi yëpp, di leen nuyu ci seen émission Fawzeyni. Di nuyu bu baax a baax a baax soxna Fat Kase Thiam, nu ngi koy bége bu baax, moom it di sunu jigéen bu baax, di avocat, tubaarkàlla, di ko bëgg Serigne Touba, Di ziyaare sëñ Mafal Diouf, di ziyaare sëñ Moustapha Ndoy bu Setiko ak sunu wéejur Adja Liika Ndoy, nu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di jëmm yoo xam ni du ñu tardé émission bi, dañ koy ànd ak ñun saa su jot. Nu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen bége ci seen émission Fawzeyni ak seen mbokk Serigne Abdoulahi Diop Bichri. Di sant bu baax a baax nag waa Touba, bàyyiwuñu kenn ndax foofa la ñu am. Touba mooy sunu lépp. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Sëñ Ablaye.
Waaw, ku baax.
Sëñ Ablaye.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, tur bi noo tudd ak fooy wootee?
Samba Ndour, Mbour.
Yow la?
Samba Ndour.
Waa Sëriñ Samba Ndour Mbour, maa ngi ziar Ndour.
Diop Diop.
Jërëjëf Ndour, na ngeen dafa yittey. Ana sa wéejur wu jigéen, mu ngi fiy baax rek, soxna Aminata?
Ñoo ngi fiy sant sëñ Touba rek.
Maa ngi ziar, naka bébé bi?
Moo ngi nii sama wet di sikar.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax nga fekkee njariñam ba koy muuraat muy sëy. Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Samba Ndour di woote foofu ci Mbuur, nu ngi koy ziyaara, di ziyaara tam wéejuram soxna Aminata Bil, di sunu soppe lool. Waaw, di ziyaare njaboot ga yépp, soxna maam Jaara ak sunu wéejur wi nga xam ni moo leen meññ ñoom ñëpp, di leen ñaanal tawféexi Sëriñ Touba. Di xaar ni mbokk yi ci ligne téléphonique bi 88 628 08 18. Képp kuy wootee rek mën nga cee duggee, 88 628 08 18. Nu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, di sant Sëriñ Samba Ndour ci wooteem bu am solo boobu, di leen bégee. Ñu ngi waxaat kon numéro bi 88 628 08 18, 88 628 08 18. Képp ku bëgg a dugg ci ligne bi rek ànd ak ñun ci waxtaan wi, nu ngi lay taaxeerlu. Di ziyaara bu baax a baax Sëriñ Mbay Wañ law bépp Sëriñ Touba fële ca Gànjaay, di ziyaara bu baax.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ziyaara bu baax jërëjëf.
Waa kay sëñ bi, tur bi ak fooy wootee?
Waaw, dama bëggoon dugg ci émission Ablaye Diop bi.
Ah.
Waaw, sëñ Ablaye.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziyaar, noo tudd ak fooy wootee?
Mor Lo, Touba Darou Khoudoss.
Sëñ Mor Lo.
Waaw, Touba Darou Khoudoss.
Touba Darou Khoudoss, ñu ngi ziyaar Lo.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax Diop.
Jërëjëf Lo.
Ana waa kër gi?
Sant rek Lo.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu émission bu wér a wér a wér.
Alhamdulilah, Yàlla na sëñ bi bégal bégal na ñun ñëpp te nangul nu.
Allahumma amiin, barke Cheikhul Khadim.
Na ngeen defe yitte yi.
Wax dëgg Yàlla moom émission bi sax kii moom dañ koy teelu bu baax a baax, ndax maanaam dañ ci jëlee njëriñ ñu bari loo xamante ne si moom daanaka wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Lo, jërëjëf, Yàlla na sëñ bi nangu.
Benn ci kuréelu émission bi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Lo.
Di ñaan borom bi guddal sa fan rek te wéral say cër.
Amin Lo, amin Lo.
Barke Cheikhul Khadim.
Amin, barke sëñ Touba, amin, ñu bokk lépp Lo. Amin Lo.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mansour, nga yokkal ma son bi foofu bu baax ndax ma dégg mbokk yi li ñuy wax. Jërëjëf sëriñ Mor Lo, nu ngi koy siyaare foofu ci diiwaan bu Touba, Toubal Mahrousa, ca diiwaan bu Darul Quddus, di ziyaara xalifa ba sëriñ Ahmadul Muxtaar mu sëriñ Mouhamadul Moustapha al Karim. Di xaar ni mbokk yi ci 88 628 08 18. Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Waa kay, ku baax, noo tudd ak fooy wootee?
Sëñ Ablaye, man la sëñ Fallou lay Pout.
Sëñ Fallou lay Pout.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ziyaar bu baax lay, naka waa Pout?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Jërëjëf lay, na ngeen dafa yitte yi.
Ñu ngi sant Yàlla.
Waaw, Yàlla na yokk bu baax, barke sëñ Touba.
Amiin amiin, ñoo ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Jërëjëf lay.
Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp ci wàcc Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf lay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa lool, nuyul ma waa Pout yëpp.
Ñu ko dégg incha allah.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi sant mbokk moomu doon wootee ca diiwaan bu Pout, di nuyu sunu soppe ya nekk foofa ca Pout yëpp, di leen bége, di rafetlu lool ay kàddoom. Xam naa ku dugg nga wàññi sa son wu télévision pour ñu dégg sa baat bu baax. Salaamaaleykum. Waaw, ku dugg rek nga fexe ba wàññi sa son wu télé pour ñu mën laa dégg bu baax a baax ci seen émission Fawzeyni. Di ziyaare waa Pikine marché Zinc, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi ziyaara ku mel ni Sëriñ Abdoulaye Sène foofu ci marché Zinc, ñoom maam Thierno, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, ñoom sëñ Bitey, di ziyaare ñoom sëñ Moustapha Mbeng, di ziyaare ñoom soxna Adja Lo, soxna Maam Jaara, ziyaare waa Pikine yépp. Salaamaaleykum. Waaw, kooku dafa mel ni rëcc na. Di ziyaare tam waa marché bu Caaroy, ku mel ni sëñ Moustapha Diop, sunu soppe boobu, taalibe sëñ Mbàkke Madina, sëriñ Papa Ndiaye, taalibe maam Cheikh Issa Jenn, borom Jenneeg Lagan. Nu ngi ziyaare waa Caaroy yépp, bàyyiwunu kenn. Di ziyaare waa Touba Yëmbal, waa benn baraak, nu ngi ziyaare sëñ Pape Ndiaye, di ziyaare mbokki daayira ba waa kër sëñ Touba gi, di ziyaare waa Rufisque Tëngéej, sunu soppe ya nekk foofa, di ziyaare tam waa Louga, bàyyiwunu kenn, waa Daarul Muxti, di ñaanal Baye Abbas Mbàkke mii maam Cerno borom daaru, mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootuk borom daaru gépp. Di ziyaare sëñ Mouhamadul Habib mu sëriñ Abdul Xuddus mu maam Cerno, waaye di ziyaare sëñ Muntaqa Mbàkke mu sëriñ Seex Faati Fall Mbàkke xalifaam mu maam Cerno, di ko ñaanal tawféex bu baax. Kuy topp émission bi la, du ko rate. Sëñ Muntaqa, sunu soppe, sunu xarit, sunu sëriñ, nu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel. Alxaaji sëriñ Loo, nekkoon njiitu MICA, Murid Islamic Community of America, nu ngi koy ziyaara bu baax, nekk fële ci diiwaan bu Parcelles, di taalibi sëñ Mbàkke Madina, di jëmm ju baax, nu ngi koy ziyaare ak ay soxnaam ak njabootam ci seen émission. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Cheikh Mouhamadou Bachir.
Yaa ngi tudd Cheikh?
Maa ngi woote Touba, Touba.
Touba, waaw, ñu ngi lay ziar. Da ngay wàññi sa télé pour ñu dégg la.
Waaw.
Waaw, wàññil télé bi pour ñu dégg li ngay wax.
Waaw, Touba laa di woote, Touba.
Waaw, Touba ngay wootee, tudd nan?
Ah.
Noo tudd?
Cheikh Basir, Cheikh Basir.
Thierno Sey.
Cheikh Basir, Cheikh Basir.
Thierno Sy.
Cheikh Mouhamadou Bachir.
Waaw, baax na, ñu ngi lay dégg bu baax. Waaw, bisimilah.
Waaw, émission bi daa neex trop, moom moo woote.
Jërëjëf, yàlla nañu sëñ bi nangul.
Waaw.
Jërëjëf.
Émission bi neex na trop.
Jërëjëf sëñ Thierno.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw. Rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Thierno.
Yàlla na barke ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin, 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 amin maam Thierno.
Waaw.
Amin maam Thierno, amin maam Thierno. Jërëjëf, ñu ngi ziyaare maam Thierno bu baax, di wootee foofu ci Touba, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaara, di nuyu waa Touba yépp, bàyyiwunu kenn, di leen bége bu baax a baax a baax, di ziyaare njabootu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sama mbokk yooyu, di leen ziyaare bu baax ci seen émission Fawzeyni, di ziyaare njabootu Serigne Souhaïbou Mbacke, di ziyaare sëñ Abdou Samad mu Serigne Souhaïbou, sama sëriñ yooyu, di leen ñaanal tawféex, di ziyaare waa Daarul Xuddoos, waa Guy Mind, bàyyiwunu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp ci seen émission Fawzeyni, ndax ñi koy topp bari na ci réew mi ak ci bitim réew. Di sant mbokk yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xàq, di leen baal, di ñaan sunu borom dolli ñu defal tawféex. Xam naa liñ ñu cërale woon ci wàllu waxtu mat na, kon dañuy taxawandi foofu incha allah ba beneen aljuma incha allah ci seen émission Fawzeyni. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Serigne Touba dolli ñu defal tawféex ak taalibe gënu nangu, te yàggal taxawaay bi, yàggal fi Serigne Mountakha Bachir ak mbooleem njaboot gi. Seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri, wa aaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Serigne Touba.
الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما.